Open de presse tous nga mbër yi ñëw nañ, def nga spectacle. Ñaa dañ lay nuyu, nga jëm le 22 octobre dimanche, ànd ci ak Dieye Production. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaanu waajur, di ñaan sama papa fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaale ko àjjana bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu maam Cerno borom daaru bu baax, borom daaru maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Sikori, di nuyu waa Daaru Musi bu baax. Waaw, di ñëpp maa leen nuyu bu baax, ñaan bu baax, di leen nuyu presse bi yëpp, di nuyu waa Guédiawaye, boo yi fi nekk yëpp, boo yi fi nekk yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ma seen fay daal, sama xol dafa fees tey ba may génn. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax, di leen wax ne gis naa taxawaay bi quoi, kontaan naa bu baax a baax a baax si ñoom.
Ok ñaa am na solo. Tey yaakaar naa ne mbooloo bi fi génn kenn xamul lu mu toll. Ñaa tey yëg-yëg bi lan la? Wuy ma.
Waaw.
Sëggal nga xool caméraman yi ñu ngi ci suuf. Tey yëg-yëg bi lan la ak mbooloo bi nga génn fii nii tey?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek ah. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di delloowaat njukkal Balla Gaye numéro 2. Suma mag, suma kilifa, di ko nuyu bu baax. Lac de Guiers numéro 2, suma mag, suma kilifa. Aw ma leen sut.
Guy gi.
Waaw, ñoom ñooy suñuy mag. Ñoom guy gi, xam nga Alioune Seye 2, Madji Madji, su ma limee damay juum quoi, mais damay wax ñi nga xamante ni ñoom la fi Yàlla teg, yaa ngi dégg, ma tënk ko mu gaaw. Di leen sant bu baax, di leen wax ñun amuñ ñoom leen sut. Waaw, su ñoom la ñuy roy, su ñoom la ñuy xool. Yaa ngi dégg, suñu bëggee làmb ginnaaw Yàlla yonent bi ñoom la. Woo naa ko téléphone, mais xam naa dafa jàpp, mais déggante woon nañ téléphone man ak moom. Mu ne ma naa ñu déggante, xam nga mu wax si man lu rafet. Mais maa ngi ko ñaanal bu baax Lac de Guiers numéro 2, maa ngi ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Lac de Guiers 2 maa ngi ko ñaanal bu baax, jàppale na ma, may na ma contact, simeeku na contact ak man, jàppale ma, entraîné na ma. Waaw, ba naaj instant bi nii nii nii. Waaw, ku dul Bour Sine bu nekkoon cinq personnes sax bu ñëwee ma daal leen ci jël bu gaaw ñun ñëpp. Di nuyu waa Guédiawaye sama supporter yëpp bu baax.
Ok, am na solo. Bamba Thiam yaa fi nekk ak Lamine, dañ koy gàttal rek parce que xam nañ ne tey lii fi dajaloo ci mbooloo ñëpp dañoo bëgg a ñibbi ci jàmm. Ñaa nga jëm ci combat test, sénégalais yi ñu bëri ne la dañ laa man, dañ laa ëpp doole, nga am adversaire boo mës a am, lan ngay wax?
Waaw, noonu la. Man damaa bëgg làmb umpale ma. Man loolu moo may neex, man bëgguma làmb xamagul ma léegi, mais lu ñuy gën a dem ci làmb ñu may gën a xam. Man nekk guma mbër, chaque jour ma wax dafa guma dara si làmb, mais mbër laa bëgg a nekk, mbër.
Mbër.
Waaw, mbër laa bëgg a nekk.
Ñaar ak ñaar rek, acca.
Maa ngi waaj bu baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu mbër, di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo.
Ma sama carrière laay samp, du Bour Sine moo tax may génn. Man mosuma fi toog parce que dama xam lu nekk sama ginnaaw, dama xam fu ma war a jëm. Waaw, du Bour Sine moo tax ma génn quoi, pour sama carrière laay samp. Waaw, tam ma demande si combat bi, ma liggéey bu baax a baax a baax. Entraîné bu baax, daj ay coono yu métti sax. Waaw, daj naa ay coono yu métti. Di ñaan Yàlla suturaal may ma ndam quoi. Waaj naa daal. Waaj naa bu baax, combat bi fonk naa ko trop. Waaw, bëgg naa ko bu baax sax.
Mais adversaire bi tamit gis nañu sa biir wax da nga mel ni à chaque fois da ngay déclarer guerre, mu mel ni am na loo xamante ni da nga koo dencal wala.
Waaw, Bour Sine fa ma xeex ak moom jëflante. Parce que nee naa la àdduna loo gis dafa am ab sama heure xeex bu waree génn rek day génn. Heure bëre bi moo waroon a génn, génn na. Mais làmb xeex la, adversaire bu mu waree xeex dañuy taxaw xeex. Bour Sine gën ma gudd ay loxo.
Taxaw samp jaaga. Taxaw samp jaaga.
Xeex ak moom. Waaw.
Ok.
Ayca
Bañu ma si ardo, bañu ma si dara. Bañu ma si sax dee waa Guédiawaye na ma lañ ma sas, incha Allah si kattanu Yàlla dinaa ko indi.
Ayca Lamine.
Ah rek Yàlla moo fi may ndam, may ko fi ndam. Làmb moom boo waree daan da ngay daan, mais dama ne la Modou Anta combat bi waaj naa, ànd naa suma ay mag yoom dund te nañ ma si code, fayal ma ay coach, entraîné ma, teg ma ci yoon. Ku gisoon ñaabu ndaw bii ak ñaabu ndaw bii nga xamante ne am na différence bu bëri. Kon combat bi amul lenn lu mu ci sóoraale, amul lenn lu mu ci xalaat. Di ñaan Yàlla suñu borom suturaal may ma ndam, amul lenn lu may sóor si Bour Sine, du lenn, du dara.
Dañu gis nga dugg ci làmb 2017 ba tey. Progressé bii nga xamante bi ni am na ci yow ba ñëpp di ko wax. Est-ce que du handicapé Niang bu Ndaw ba li mu bëgg a def mu def ko, poids bi?
Ban poids? Ana poids bi?
Toll noo mën sa def noo toll, macha Allah.
Poids bi soo gisee ma yokk ko, man liggéeykat laa, su ma liggéeyee, su ma dajee ay coono man day wàcc. Man jobkat laa. Man xamoon naa ne su ma ñëwee du ma jël poids, mën naa ko dindi parce que li may dama ko ñeme, dama ko bëgg. Li may daj Bour Sine bu ko dajee day feebar, day tooy. Wax laa la wax, barki maam Cerno Ibra Fall, su ko dajee feebar.
Xeexa ko gënal dem kaa ñu lekk de.
Loolu lépp garaawul. Ku mën sa morom nag waaye na ray si biir géew.
Ñeme ngaa dëggal sa bopp am njaay joxul jóob.
Gisoo lu topp sama ginnaaw.
Waaw.
Waaw, man jumte waruma. 15 bologu billet laa jënd, 15. Benn bologu billet 300 000 la.
Daa am fu ma war dem ci làmb, du Bour Sine moom may téye, incha Allah.
Mais moom nee na fee nga koy yebee.
Waaw.
Fii nga koy yebee rek, mais bu leen taxawee ci stade bi doo ko yeb.
Waaw, garaaw, làmb ji dimanche la, loolu yëpp amul problème. Waaw, loolu yëpp amul problème, moom moo ëpp doole. Arbitre bu sifflé mu xeex wane lu mu wax yëpp, lu mu wax. Combat moom Général Malika dafa génn géew bi cinq fois. Dama koy ñaan naw leen lay bëri rakam na taxaw bëri dëggal boppam mu xool. Na taxaw dëggal boppam mu xool.
Bu dëggalee boppam.
Parce que Serigne Touba Mbacke mu doog mu daanu.
Doon mu daanu.
Am na solo. Bala ngaa woote, Bamba.
Waaw.
Bamba, balaa woote, ñaa tolluwaayu combat bi. Parce que am na say morom yoo bokkal génération, am na ci ñoo xamante bi ni ñimew ñoo jël avance su Bour Sine. Day wa combat bi parce que lamb daan daanu match nul moo ci am. Ak lu mën di xew fi la lamb ji mën a yóbbu, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, xam naa ko bu baax, lépp nii la rek. Gis nga ñaar, da ngay gis ñaar di dox nii rek di tëral jëmm ji yëpp ñoom dund la ñii. Ñii ñooy lépp, ñii ñooy def lépp. Lu ñaar di sol, lu ñaar di wax, lu ñaar di def, fu ñaar di dem, man du ma ci lenn. Dégg nga ma? Te ñii xamul lenn lu ñuy dunda si man ci doole, ci entraînement. Dun day taw sax, day taw sax may entraîné, mënu ma force da ngay daan. Ànd nañ Gàmbi man ak moom, muy taw may entraîné, une semaine laaj ko si biir taw bi, ma koy bàyyi si néeg bi. Man dama am ambition, dama bëgg li may def, dama jox làmb cër, dama respecté làmb. Man dara jom si làmb, làmb moomu deseel. Làmb liggéey naa si lépp, barke Seydina Mohamed. Entraîné naa, dañ naa si ay coono. Xam nga, liggéey naa ba Guédiawaye xam ne liggéey naa, moo tax nga gis lii tey. Liggéey bu ñu gis si man moo tax ñu topp ma ak jom ak fulla ak fayda bu ñu gis si man. Loolu laa leen woon chaque jour.
Mais li nga jàkkaarlool mel ni màggal gu jeex ba nit ñi ñibbi, li nga jàkkaarlool nii tey, yëg-yëg bi lan la?
Yëg bi nag damay kontaan ci ñoom rek. Di leen gën a jox seen wàccuwaay. Di leen wax ni sant naa leen bu baax a baax a baax. Xam nga tax lii nii man si bu lu ma jaaxal. Damaa yàgg a nekk xale 2017. Di dem Gambie, man kese di fa nekk di entraîner. Man kese, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di la jégaluwaat bu baax a baax a baax. Samay supporter, maa ngi leen di jégalu bu baax. Di leen wax je t'aime, I love you so much.
Waaw. Ayca, wooteel, wooteel.
Di ko sant bu baax, di sant Mboy ma jaaga. Te dama ñaan bul def dara, bul génnee dara. Maa indi orchestre yi, maa indi lépp, maa teg lépp. Ndeysaan, bàyyi léppam, def si xaalisam. Mooy maa ngi koy nuyu bu baax. Matar tam maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na si bu baax. Xam nga, maa ngi nuyu itam adjudant Ngom, xam nga, ñoom commissaire Diop, waa police bi ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax.
Wooteel pour ñu ñëw jënd bolok bi billet. Wooteel.
Woote.
Directeur du stade bi tam maa ngi koy nuyu, di ko jégalu bu baax a baax a baax, di si woo Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara maa ngi ko ciy woo bu baax, jël lépp teg ko ci loxo Moulay Aïdara mi.
Mais décoré bi mu décoré Lirou Diane nag.
Waaw, Lirou Diane ñun sax dañoo xam nga. Waaw, suma lépp Papa Masata maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax combat bi sa combat, sa loxo laa ko bàyyi.
Léegi
Papa Mama Ba. Papa Mama Ba maa ngi koy nuyu. Bour Sine li ma ko war a wax yëpp wax naa ko.
Aca.
Waaw, li ma ko war a wax yëpp wax naa ko. Xam nga laa koy wax, mu taxaw ñu xeex jëflante. Mu taxaw ñu xeex dóorante ay coups mayante.
Loolu nga koy wax.
Parce que Serigne Touba Mbacke damay xeex ak moom, du ma ko arrière incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.